Amal arrière kenn.
Dama ko doon laaj ñaata nga ko amel, ma fay ko.
Ah, moom kay moom jour boobu dañ koo jox sax ba jox ko la nga xamante ni bokku ca.
Déedéet, dama ko bëggoon a laaj, ma ne ko: "Madame Ndiaye, ñaata nga amel kii tamit? Man rus naa supp togg la moom fi suppu kànja bu neex ñu lay capp-cappee ci réew mi tamit, loolu du ma neex."
Doy na waar.
Wax dëgg, sama xalaatee sa suppu kànja bi rek, loo ko amel mën naa ko fay.
Wallaay.
Wa kañ la koy biisaat nag?
Suppu kànja madame Ndiaye.
Ah.
Non, kooku yu xeere lay def.
Kañ la koy biisaat?
Yow fu mu ne damay jàpp sa loxo yóbbu la kër madame Ndiaye nga ndogu ci.
Ah.
Xanaa booboo gën a yegg.
Suppu kànja rek de. Maa ngi nuyu Pape Ngagne bu baax.
Waaw, ok.
Ko ñaanal jàmm.
Merci beaucoup. En tout cas mbégte bu rëy la ñuy am saa su ne, Abou Nguer, di janoo ak yow, di la ndokkeelaat ci sa prix bi nga xamante ni gagné nga ko.
Suñu Prix bi yow sa bos de daa mel ne daa far feeñu tut.
Waaye sa prix bi bëri na coow nag.
Man de mu ni mu muuraalee sa bos, kii dafa gagné prix meilleur journaliste de l'année, mu ngi nii toog. Am na ay Pastef, am na ko fa gagné meilleur maire. Dama ne xoolal, am na ñu fa gagné tamit, xaw ma waa FONGIP moom gagné nañ. Ñëpp a gagné.
Gagné nañ.
Ba léegi man lañ gagné, kenn mënu koo dégg, kenn mënu koo gis.
Man ko ma jox sama prix bi sax FONGIP la nekk.
Waaw.
Waaw.
Mais léegi ñoom seen prix kenn mënu koo dégg, kenn mënu koo gis.
Waaw, Abou, lu tax sa prix bi bëri coow ni?
Moo ma jaaxal.
Prix bi de ñëpp wax nañ ci. Dégg naa la barki dem ñu ngi ne dangaa ne dangay delloo prix bi.
Dama ko bëgg a jox mu sell mi de, comme yaakaar nañu lu baax moo ko mérito, ma bàyyee ko ko rek.
Non, bul tooñ mu sell bi waxul ci sa prix bi, li jëntul sa prix bi. Mu sell bi xamul sax ne am nga prix. Waxal ci ñi defante ak yow ci internet
Mu sell mi leen yónni.
Foo teg loolu?
Xam nga mu sell mi, c'est que ñemewu ma affronter directement, mais indirect lay def.
Ah, bu nga defoo mu sell bi xam na la.
Mën naa bind livre ci man de. Indirect, xam man dama koy viser direct. Moom indirect lay def. Maa ngi nuyu sëñ Abo Fall moo baax.
Mais prix bi nag ñi ci mer bari nañ de, nee nañ waruñu la Am na ñu ne yow barki Demba Ndiaye nga commencé, pourquoi ñu lay jox meilleur chroniqueur?
Mu sell mi ci gën a mer.
Loolu dafay décrédibiliser ñi nga xamante ñoom ñoo la jox prix bi ak yu ni mel.
Waaw, xam nga yow ñoom tey li ñu wax, xam nga ñoom ñi ko organisé, ñeneen dañoo def ay élection ci réseaux sociaux yi, dañoo def ay vote, am ñu voté voteel ma. Nee na ñoom it ñu corset, ñu xool seen biir envers ak samay sorties que gis nañ ne man musuma wax jóg nit ñëw dindi ko, te chaque jour samay analyse dina am solution. Ñoom ñoo ko wax, du man de. Ah, léegi ñoom nee na loolu lañ gis, buñ ko gisee ci keneen rek ma jox ko ko de. Waaye yaakaar naa ñi ma fi jugandooloon ñëpp nag di wax, ah, journaliste yi rek a ci des de.
Mais prix boobu yow gën a ko mérité Mass Mboup.
Mass lu mu doon?
Chroniqueur bu avéré.
Mass fu mu toj?
Toj na Walfadjri, toj na Sénégal.
Na wuti jom.
Sénégal 24.
Jom lay wut, jom rek ko manqué, parce que xam boo amul jom doo wax dëgg. C'est-à-dire que gis nga, yàlla na la Yàlla may doom bu góor, waaye boo ko amee na nga fexe mu am jom, am fit, am xel.
Mais man jàpp naa ne Mass am na jom, jàpp naa ne am na fit, jàpp naa ne am na professionnalisme et que moom gënu la woon mérité.
Yow nag juum nga. Mass moo toog ne waa Walfadjri man bàyyi naa ndax damaa far.
Waaw.
Génne professionnalisme.
Ok, parce que lu weesu li avant mu yegsi ci li nga xamante ni moo di Dafa professionnel ba ñëpp nangul ko ko.
Li ngay wax waxuma ko de. Déedéet. Yow kay li nga waroon laaj Mass sa góor, da nga ko waroon wax: yow Mass, kañ nga far? Sa far gi kañ la commencé?
Non, far bi loolu moom, loolu bu ko neexee am na ki droit.
Non, mais Professionnel du far de.
yow yaa da ngaa far.
Professionnel ci digg bi lay toog. Ñu leen di wooy lan quatrième pouvoir, ngeen war a àtte. Kenn génn ci yéen ne damaa far, mu ngi mel ne benn magistrat bu jugoon rek ne damaa far.
Waaye bu mu demee ba far yi tamit am na ngor bu day ni mu taxaw ouvertement damaa far, bàyyi naa.
Déedéet, bàyyeegul.
Am na ñoo xamante ni far nañ te
Da caa nekk, est-ce que du da doon xaaraat nomination moo tax mu doon di jouer carte naan damaa far? Kii yaakaar naa buñ ko nommé wul far ga jeex de.
Non, Mass dinañ ko nommé.
Pastef nag Parce que dañoo neex a dóor marto.
Am na ay compétence pour loolu.
Mooy lan? Compétence lan la am? Du wax dëgg de moom.
Non, li ñu ko war a jox bëri.
Ko mën a fen la nag.
Non mais Abou, toi aussi.
Ah, li ma waxal moom, li ma waxal waxu Ah, moom fan la toog?
dëgg. Ba sama plateau bi di ci attaqué.
Mass ñaari yoon toog na di ma viser, ñaari yoon. Dem na ba naan fi dañ maa war a jàpp. Xam nga fen yaa ngoog. Justice ku ñu war a jàpp jàpp la. Su demee ba naan dañoo war a jàpp diw rek, foofu la kàcc yi commencé.
Mais Abou nag du Mass kese moo dañ laa war a jàpp de. Yow ñi wax dañ laa war a jàpp.
Moom nga tudd tey, tuddaatal keneen rek, man kay koo indi ci taal.
Mais man ba ci commentaire damay léegi.
Ma daggal ko gàttal. Mais ñooñu c'est ay arme virtuelle lañ yor. Mais ki ma yab ba osé ak man de ubbi say bët jàkkaarloog man, ah, boobaa di nga ma fi fekk. Mais ku def sa commentaire ci àll ba, non, c'est pas grave ak yenn mbalitu Pastef. Mais ay genre Mass yi, xam nga ñoom dañuy neexal Sonko. Man dama seetlu nag Pastef léegi ku bëgg a neexal Sonko rek man ngay attaquer, man ngay jéem a détruire. Ba ci presse bi sax am na ñoo xam ne pour neexal Sonko sax dañ koy jéem.
Presse bi comme ñan?
Keroog yaa ngi gis benn plateau bu ma buudee ma dem.
Ah, mais kooku dafa am lu la laaj de.
Waaw, xam nga
Nee na la ndax Farba da laa fay? Man sax bëgg naa xam ndax Farba da laa fay.
Farba da leen di fay, yéen ñi koy défendre. Xam nga yow, boo ma ko laajee, da nga maa invité. Am déet? Kee nag dañuy liggéey, dañoo bokk fu ñuy liggéeyee.
Waaw, man de dama laa invité moom.
Waaw, ñuy xëyandoo, di wàccandoo, di ndékkeendoo, di bokk jotaay, di naanandoo café.
Waaw, mais terewul day def liggéey.
Déedéet, attention.
Moom plateau boobu mu toog toggalu fa boppam, askan bi la fa
Xam nga ñun maa ngi moom dañuy liggéey. Ñu séq liggéey, ñu teg benn ay sujet di ci waxtaan chaque di samedi. Mais dafa def hors sujet, dafa génn rek parce que mu ngi gëmloo ko, mu ngi bëgg a gëmloo ñiy seetaan ka kii amul crédibilité, li muy wax daa am ñu ko koy jox. Xam nga man damaa dégg wax, man ngay wax ma xam li nga làq ci ginnaaw, te damaa xam nit. Te pourtant moom day jël di ma indil. Moo tax ba mu commencé rek ma freiné ko, parce que day jëli Pastef di ma indil. Man bari na yu bari yu ma xam Sans Limite, Ouzin moo tax ma xam ko de. Sans Limite bari na ay coowu xaalis yu fa am yëpp ma xam ko, Ouzin tax ma xam ko.
Ban Ouzin ngay wax yow? Ouzin, Ouzin sama doom.
Waaw.
Ouzin bu tudd turam ci plateau.
Te dama lay wax rek yu bari ma xam
Waaw, mais waxal sa wax te bu tudd Ouzin ci plateau bi.
Lu yu bari ma xam Sans
Ndax kooku xale la bu professionnel, xale bu nekk Xale bu parce que jaar na fi.
Lu ko def professionnel? Jaar fi daa tax a professionnel.
Waaw.
Fii ñu professionnel ñu ngi fi toog.
Déedéet, fii moom ñu professionnel rek ñoo fi jaar.
Man ñi fi jaar professionnel da ngay
Jaar fi, liggéey fi liggéey bu xarañ ba beneen télé gis ko, soxla ko, woo ko.
Ñu farfarloo nga ne.
Non, kooku moom sama doom la.
Mais da ngay toog ak nit bëgg a neexal waa Pastef que nga koy posé yenn question. Ama Ouleye Mané bi ma ko defee Walfadjri, ma xam ne dañ maa invité, dama laaj ko lu ma ko def, lu ma ko wax. Kii nag li ñuy liggéey moo tax mënu ma ko wax yenn yi que ma wàcc dem. Mais bu doon ko ma invité la, bu may dee du ko laajati nit.
Mais front yi ngay ubbi tout le temps, dinañ ñëw léegi ci actualité, mais front yi ngay ubbi tout le temps ak nit yi, pour lan la? Gis naa la tamit, dégg naa la fan yi, parce que fan yii j'étais un peu souffrante, seetaan ma ko. Loolu la moo la booleeg Dame Mbodj?
Non, xaaral sax ma tëj ci Ouzin ba pare.
Non, Ouzin mu duma la bàyyi nga sori.
Non, ak site bi sax laay wax.
Leeral la rek ndax Farba dalaa jox xaalis wala jox la xaalis.
Man yooyu sax néew.
Non, c'est-à-dire bugguma nga personnaliser débat bi.
Personnalisme, dama lay expliquer, damay expliquer ñiy seetaan que luy waral loolu keroog lépp. Gis nga site boobu, dama faa dem di leen liggéeyal ak xol bu set. Mais man dem naa ba remarquer ne site bi dañoo bëgg a détruire sama image. Dañ fay indi ay nit ñuy songoog man xeex, di fa indi ay nit ñuy saaganteeg man. Teewul ñoom ci seen biir ñuy def yu sew yoo xam ne que jéem a décrédibiliser nit. Nit yónnee na ma sax sommation, mu yem ci internet bi, ñoom ñu jël ko affiché ko ci télé bi, def ko débat. Xuloo naa nit ci plateau, ñu dem dagg vidéo ba, émission baa ngay daw, ñu jël ko teg ko ci télé bi di ko def débat. Loolu nag képp ku la ko def, xamal ne mu ngi tenté pour détruire sa image, te kenn jiituwu ci Matar Seck borom télé bi, parce que heure bu ñu ko defee, Matar ay dagg vidéo bi dugal ko ci compte TikTok bam. Mais xam nga jàppale projet bi rek doy na. Xaaral, xaaral, baal ma rek.
Non, xaaral.
Xaaral ma la, xam nga jàppale projet bi doy na. Mais boo ci boolee bëgg a détruire image boo xam ne borom defar na ko ba pare, loolu yàq ko la, rey sa bopp la, rey sa télé la. Loolu mooy wax ji. Loolu kese la, maanaam pour ñuy seetaan xam ne campagne boobu lañ jël pour def ko, te loolu du jàll. Man wagalaa, man yàqu naa ba pare, man jéem maa yàqaat nag perte temps la. Doxalal.
Nga ni yàq nga ba pare.
Jéem maa yàq, perte temps, man wagalaati. Sénégal yëpp xam nañ man wagalaa. Man boo bëggee ko la saagal Ousmane Sonko sax, yow mi boo bëggoon ko la saagal Ousmane Sonko sax, tegal 1 million ci taabal bi, ma waxal la ko lu la neex. Loolu lañ bëgg a dégg. Man moo tax affaire yi méttiwul. Jéem a fekk ku mel ne man nga koy yàq, sa bopp nga yàq.
Kon Farba dalaa fay.
Fu may fayee? Nan la ma mën a fayee? Farba damaa mën a Non, maanaam question bi fu mu jógee la.
Waa léegi bu la laajee loolu yombul li nga.
Xam nga yow laaj nga ma ko te waxuma la dara.
Man parce que yow wax dara.
Non, yow xam nga ma.
Man maa la gën a yegg.
Waaw, non.
Man booy yi ngay dem seen plateau yi di déconner nii, man bokk ma ci de.
Xam nga sànq nee nga ma boo wàccee plateau bi damay.
Dama lay ñëw di waat teg la fii, sama doom nga.
Xam nga yow xam nga ma. Parce que sekk nañ jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu Coro suñu xarit Mbaar Ndiaye.
Waaw, Ndiaye Mbisaan.
Waaw, mais moom xamuma. Heureusement nag dama ko nëbb samay secret de. Liñ doon toog di ndékkee ndoog yëpp, moom mooy yebbeeku ci ay naataangoom, mais man duma, man wóoluma ñu bari.
Ah, nii kay nëbbatoo sa ay secret parce que yaa ngi ci, mais c'est-à-dire léegi nañu ñëw ci nañu léegi leeral nga point boobu. Tontu nga ma tamit ni Farba fayu la, je pense que loolu leer na.
Non, xam nga mooy ñoom homme d'affaires yi may gis ma leen di défendre, ku ma ci tudd rek ñu ne da laa fay.
Mais kon lu war a nga leen di défendre?
Non, parce que dama gis ne ñu ngi leen di teg injustice, di leen jàpp jàpp bu jaarul yoon. Farba mas naa koo gis, dem naa añam ba fekk ko këram, mais Xaadim ba musuma ko gis, Dan Sarr musuma ko gis, Samuel Sarr musuma ko gis, ki ñu jàpp nii bërki démb, Lat Diop musuma ko teg bët, Jéegi Diop musuma ko teg bët. Mbooleem ko fi Jomaay jàpp Nañ wër vidéo yëpp, toog naa défendre la, mais pourquoi mu coppati ci rek Farba indi ko, bëgg ko poser, bëgg ko jël neexale ko waa Pastef? Moo tax ma ne la chaîne bi mooy doxee noonu, parce que pour détruire image Abdou Nguer jaral na leen lu ne. Waaye nag seen bopp moom yàqu na bu soobee Yàlla.
Rectifier, du mboolem ko Diomaye jàpp, nous sommes tous des Nous sommes tous des justiciables.
Comme jàpp da laa jaay doole. Jàppagul kenn ko def.
Justice ñëpp la fi nekkal.
Diomaye jàppagul ko def.
Justice su amee pour leeral dossier bu mu
Wax ma kenn ko jàpp ko def.
Ñu leeral.